Salaamaaleykum sama gars yi, salaamaaleykum sama gars yi, mbokk Nourou Production. Tey nag ñu fas yéene indi leen ay matériels yu mucc ay, waaye matériel original yoo xamante ni prix en gros lañ koy jaayee. Muy li nga xamante ne nag promo lañ nekk en état promo jamono bi ñuy jaay li nga xamante ne mboolem accessoire yoo xamante ni yéen a ngi koy soxla seen biir kër yi, wala ñi nga xam ne bëgg nañ téléphone ak lépp loo xam ne dañ koy soxla à travers Nourou Business, kenn dootul sonn. Micro cravate yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di def ay vidéo YouTube wala ay tiktokeur ngeen, da ngeen di faral di live, seen son du normal, muy am bruit, surtout ñi nga xam ne da ngeen nekk seen place yi di jaay wala extra ngeen di live, waaye da ngeen di gis live day am bruit. Micro yi moom moo ñëw pour dindi loolu de. Naka la koy dindee? Da ngay takk sa micro, branché li nga xamante moom mooy adaptateur bi si téléphone bi, wala soit sax nga branché ko si li nga xamante ne rek moom moo di caméra bi wala iPhone bi nga yor. Su boobaa sooy live, sa son bi dina set wicc, ñi nga xam ne ñooy dugg si live bi dinañ dégg li ngay wax mu leer nañu. Micro yi mooy micro yi nga xamante ni ñoom ñooy remplacer loolu de. Képp koo xam ne bëgg nga ko nag, ñun am nañ ko waa Nourou Business partout dans Sénégal, fépp foo leen nekk mën ngeen ko am fii si Nourou Business. Voilà, bi mooy X9. Képp koo xam ne bëgg nga ko, am na fii di Nourou Business, à travers Nourou Business. Fépp foo mën a nekk si Sénégal la dinañ leen ko mën a libéré, waaye prix yi nga xamante yu mucc ayib, prix yu yomb lañ koy jaayee. Képp ko ko bëgg war nga ko mën a am. En tout cas daal, Nourou Business pare na pour teggi leen coono. Lii nag, képp koo xam ne gis na ko si yéen, moo xam youtubeur nga wala ngay tiktokeur ak lépp loo mën a doon nag, mën nga ko am fii si Nourou Business. Daanaka képp koo xam ne amatoo caméra, sonnatoo, di nga am li nga xamante ni moom moo di micro, waaye am ñaari lumière pour sa qualité vidéo gën a leer. Di nga sa mën a monter sa téléphone, waaye nga am stabilité boo xamante ni sa vidéo dina leer, waaye itam dina am son bu mucc ay. Fii nga xam mën a amee si Nourou Business, prix yu mucc ayib lay doon. Power bank, daanaka ñu bëree bëri dañuy am problème li nga xamante ni moom moo di chargeur téléphone, maanaam dañuy génn nekk si voyage wala ñu nekk foo xam ne duñu am accès pour brancher caméra li nga xamante ni moom moo di seen chargeur, waaye dañuy gis ne seen téléphone yi day faral di vide. Muy téléphone yi nga xamante ne nag boo ko téyee da nga gis ne vide na, te bu vide doo mën a am accès connexion, waaye itam doo mën a def lenn si sa téléphone. À travers Nourou Business pare nañ pour tegg leen mbir yu ni mel. En tout cas lépp loo gis si àdduna am na rakk, am mag, am pa, am mère. Bii nag mooy grand bi, sànq booy bi laa yëkkati. Power bank bi, képp koo xam ne yoon nga ko, doo ko gaaw a vidé. Sa téléphone day chargé ba fees dell, te power bank bi 100% yi du wàcc. Marque promo ku nekk, Oremo ku nekk xam na ko si yéen. À travers Nourou Business mën ngeen ko am. Li ma leen waxoon sànq, xale bi laa indi woon, waaye indi naa bébé bi, waaye bébé la boo xamante dafa am doole, nekk koo xam ne ku mën a chargé la, nekk koo xamante ni képp ku ko mën a am si yéen di nga mën a chargé chargeur bu mucc ayib, waaye doo amati li nga xamante ni moom mooy problème batterie, ndax sa batterie bu gaaw a vide nga nekk si voyage comme ni nga ko waxee sànq, wala foo mën a nekk, à travers Nourou Business coono jeex na. Comme ni nga ko waxee sànq, lépp lu am rakk am na mag. Bii nag mooy mag ji nga xamante ni mooy magu micro cravate yi, parce que lu tax moo nekk magu micro cravate yi, moom boo ko gisee da ngay xam ne micro la boo xamante ni daanaka moom ngeen gis ni sama li nga xamante moom mooy sama sikkim bi. Lu tax ma takk bi? Parce que moom mooy jël son bu leer nañ bi nga xam ne moom ngeen di dégg. Waaye itam micro la boo xamante ni am nga possibilité booy filmer, ngay jël interview, surtout yéen youtubeurs yi wala yéen journalistes yi, caméra yu ngand yooyu nga xam ne mooy am accès pour mën a brancher li nga xamante moom mooy caméra. Léegi boo ko amatul, mën nga filmer ak sa caméra bu ndaw wala ak sa téléphone, te da ngay am accès li nga xamante ni mooy jamono bi ngay def interview nga mën a def contrôle son bi, maanaam yaa ngi def interview, mais su boobaa du teene son bi da nga mën a xool ba xam mu ngi normal wala normal. Ku ko wét nag laajal sama caméraman. Power bank bi nag xam naa moom mooy paa bi, parce que lu tax mu nekk paa bi, moo ëpp doole booy yëpp. Moom mën nga si chargé lu mat 5 téléphone ba 6 tam 100% day yëngatu. Ku nekk gis ngeen ko nu mu ngandee nii, noonu la amee doole. Dafa raar na nga gis ko, Nourou Business kese ñoo leen ko mën a amal. Képp ku ko bëgg nag, commandé gaaw balaa li nga xam ne mooy stock bi jeex. Li ma leen waxoon sànq rek, kii demi pas la, mooy ki nga xamante ni doole yu bëri la yor, ndax boo ci chargé da ngay gis ne sa téléphone day gaaw a fees, waa itam doo amati problème li nga xamante ni surtout ñi nga xamante ni ñoom ñooy faral di jaay, di def ay live, wala nga nekk si voyage, nekk si dëkk yoo xamante ni amul courant, am nga possibilité nga branché sa téléphone. Même bu dee sax am nga lumière, mën nga ko si branché di ko taal te du yàq dara si li nga xamante mooy courant bi. Dina yàgg, waaye itam batterie bu dëgër la àndal. Li ma leen waxoon sànq, képp koo xamante ni sa poche bu mën a toll rek, Nourou Business pare na pour yëkkati la coona, ndax lépp loo mën a am à travers Nourou Business, matériel bu mucc ayib. Waaye bii nii moom bu ndaw la, waaye teewul ne am na doole, nekk na loo xamante ni képp ku ko utiliser si yéen doo ko réccu à travers Nourou Business. Ma leen waxee sànq, bii mooy ki nga xamante ni yéen ñi nga xam ne seen poche amul doole bu baax a baax, mën ngeen am li nga xam ne mooy power bank. Ku xeewul sa noos, kenn dàqu la noos. Gaaw leen ngeen commandé fii si Nourou Business, marque bu leen bëgg Produit boo leen bëgg, ñun pare leen pour jaaree ko, livré leen ko fépp foo leen nekk si Sénégal. Kon daw si leen gaaw ngeen ñëw def seen commande, ndax ku yéex ñàkk, ku daagu sooy. Daw si leen gaaw balaa seen bët yi di tooy. Power bank la boo xamante ni boo ko téyee foo romb dañuy yaakaar ne brique nga téye, ndax diisaay ba ngandaay bi, waaye noonu la batterie bi dëgëree, noonu la batterie bi yàggee. Waaye itam képp ku si charge sa téléphone da ngay gis ne day gaaw a fees, dafa gën a gaaw sax li nga xamante ne moom mooy chargeur yi nga xam ne ngay branche courant. Loolu nag day faral di jaaxal ñi nga xamante ni dañuy faral di yor power bank, mais du si dara, doole ji kese la. Li ñuy wax naan baram doole xamul nànk, loolu kese moo tax xamul nànk, waaye du def benn effet secondaire si li nga xamante ne moom mooy sa batterie, du yàq sa batterie te di nga gaaw a feesal sa téléphone bu gaawee vide. Li nga xamante ne jamono bi yaa ngi faral di génn di dem ay voyage, ko ni ñu ko waxee sànq rek, mën nga am power bank boo xamante ni waxuma la dara, mën ngaa nekk voyage, waa oto bi yëpp mën nañ branché te power bank bi di vide. Power bank bu diis nga nii, tegal moo ko nii sax man voilà sama loxo bi sax. Kon ñi nga xam ne amoo leen doole, waaye ponkal la, ngand la, am na doole, bëri na doole, képp koo xam ne bëgg nga ko à travers Nour Business, mën ngeen def gaaw seen commande balaa stock bi di jeex. Daw si leen gaaw. Kon niñ ni ko waxee sànq rek, lu am mag am na rakk. Kii mooy rakk ji nga xamante ne rek moom mooy ñi nga xam ne dañuy faral di filmer seen téléphone, moo xam ngeen di def live wala ngeen def si ay programme, amu ko leen li nga xam ne moom mooy njëgu caméra, ngeen bëgg a filmer ak seen téléphone, Nour Business indi leen ay matériels yoo xamante ne mën nga si branché li nga xamante ne rek moom moo di seen téléphone. Waaye boo leen ko si branché, di ngeen mën a filmer te borom caméra yi duñ leen yab benn yoon, ndax seen vidéo dina am stabilité, du yëngatu, waaye vidéo bi dina leer ndax dafa ànd ak lumière. Di nga am son bu leer bu fekkente ne amoo micro bii ma téye, bii mooy micro sans fil yi nga xamante ne moom la journaliste di faral di yor. Ku ko bëgg itam mën nga commandé. Waaye itam micro bii ngay gis mooy nga xam ne mën nañu faral di jëlee interview, ku ko bëgg itam mën nga commandé. Waaye li nga xamante ne moom ngeen gis nii, micro boobu ngeen gis, micro la boo xam ne day jël son, day dégager bruit bi, di nga mën a am son bu ànd ak qualité ak mboolem accessoire yi ngeen gis noonu rek mën ngeen ko am.